Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 5 fan ci rajab, muy weeru ndeyi koor, di juróom-ñaareelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 17 fan ci weeru janvier ci atum 2024. 5 fan dafa bokk ci lim yi fàtte yi, kon tey ci àllarba ji rafetul. Ñaanu bés bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga ma baal, yow yaay baalekat bi tey yërëmekat bi. Rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bégalal xeet wi, te mooy xeetu lislaam, ci ak yëkkatiku ak dal ci dëkk yi ak ndimbal ak yëkkatiku ci diine. Xadis bi Ahmad génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: bashir hadihi l ummata bissanaa wattamkiini fi lbilaad wannasr warrifaati fi ddiin. Axrajahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h18, juróom benn waxtu yi tegal 18 simili. Tisbaar 13h43, benn waxtu bu tegal 43 simili. Tàkkusaan 16h43, ñeenti waxtu yi tegal 43 simili. Timis 19h01 minute, juróom-ñaari waxtu yi tegal benn simili. Gee 20h12, juróom-ñetti waxtu yi tegal 12 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee ne ko Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h33, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett, di so 18h57, juróom benn waxtu yu tegal 57 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.